Asalaamaaleykum waa Colobane. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp waa Colobane. Kontaan nañu ci ni ngeen ñu tertoo tey fii. Ñun Yàlla def na Colobane bii fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee. Sakura Badiane, école Sakura Badiane bii fa laa jàngee. École Moustapha Cissé bii, suma wayjur bu góor, Yàlla na ko Yàlla yërëm, yokku leeram, fii la doon jàngalee. Man nag bu ma dëkkul Ndakaaru, man mu jaaxal ma. Dañoo ñëwoon tey kon ñun ak mbégte fii ci Colobane, ànd ak suma frère honorable député El Hadji Ousmane Fall. El Hadji Ousmane Fall di jàmbaar. El Hadji Ousmane Fall, c'est un grand, grand, grand patriote. Man xam naa ci dara. Tey Pastef Dakar fu mu toll bokk na ci, parce que ba ñuy lancé Pastef Dakar, juróom benn nit la ñu woon. Moom mii, man, Aboubacar Sonko Diallo, maa ngi koy gis fii léegi, ak Doudou Mané, Yankhoba Sonko, Ousmane Abdoulaye Baro ak Noa Mané. Du ma ko fàtte. Li tax du ma ko fàtte, munuma fàtte ñii ma cité ñii. Bu ngeen xoolee sax xam ne dama ko jàpp, parce que ñun ñoo sanc Pastef Dakar. Am na ñu fi des, am na ñu dem, mais loolu la histoire politique wone. Colobane nag, gis ngeen activité économique bi am Colobane. Li fiy juddoo ci alal kenn xamul nu mu toll. Moo tax duñu seetaan yéen seen liggéey di nasax, duñ ko seetaan. Président Ousmane Sonko mu sell mi nee na waxal ma waa Colobane ne leen ñëwoon naa fi bi amee ay nit yoo xam ne dañ doon saboter liggéeyam pour jël ambulant yi, jéem leen a créer ay problème pour ñu mare ñu mere gouvernement bi. Loolu jéem nañ ko jéem, sottiwul. Nee na na ngeen xam lenn, nee na secteur informel bii amul lu ko gën a soxal, te bis bu ñu jëlee Assemblée nationale, dinañu voter ay projet de loi yoo xam ni dina gën a dëgëral seen secteur bii. Nee na ma bul diggee, déglu leen li may wax. Président Ousmane Sonko nee na ma bul diggee, bul wax luñ dul def, wax leen li nga xam ni moom la ñu mébét. Yéen nag, kenn dofatul ci réew mi, kenn mënatul nax kenn. Ni ma bëree ni bis bu président Ousmane Sonko commencé woon soppeeku ngeen bàyyi ko, loolu bér na ma ni bu soppeeku woon ngeen bàyyi ko, parce que moom moo leen woo ci politique bu leer, moom moo leen woo ci politique bu sell, moom moo leen woo ci politique bu amatul fenn, moom moo leen woo ci politique bu àndul ak sàcc alalu réew mi, moom moo leen woo ci politique boo xam ne c'est une politique de développement. Politique boobu la ñu bëgg a installer fii. Dañu am nag, ma profitoo ci pour massawu président Ousmane Sonko. Yéen ñëpp xam ngeen ni jàmbaar la. Di massawu suñu mag, suñu kilifa Malick Gakou. Gis ngeen li xew Koungheul démb, ñu dogaale seen caravane di leen sànni ay xeer, te Malick Gakou sorewul woon ak président Ousmane Sonko. Kon seen mébét xam nañ ko, mais du mës a sotti. Nañu woote jàmm ci réew mi. Sénégal jàmm lañu xam. Yow munoo jot ci nguur 6 weer nga ni woo Sénégalais yi rëccu nañu. Mais Sénégalais bu ñu rëccu woon, man mi nga xam ne maa gën a tuuti ci taalibe président Ousmane Sonko yi, Sénégalais yi bu ñu rëccu woon, Est-ce que di ngeen ma teeroo ni ngeen ma teeroo fii? Est-ce que Sénégalais yi bu ñu rëccu woon di ngeen ñu teeroo ni ñu teeroo fii? Defe naa dañuy nelaw te yeewooguñu. Le 17 novembre nag dinañu xam ndax Sénégalais yi ñu ngi bëgg président Ousmane Sonko ba léegi wala déet. Am nañu seen presse, bu ñu xëyee fay leen ñuy wax lu leen neex, mais bu doon presse rek, bu doon waxu presse rek ngeen di dégg, kon du ngeen mës a votel président Ousmane Sonko. Ça veut dire que yéen dégluwu leen benn presse buy wax lu bon ci président Ousmane Sonko. Li ci des nag mooy le 17 novembre, ñun bu ñu demee Assemblée nationale, dina am 10 point ponk ak ñett yoo xam ne dinañ ko développer pour que bu ñu demee Assemblée nationale, muy ci wàllu loyer, ci wàllu sécurité, ci wàllu environnement, ci wàllu culture, ci wàllu entrepreneuriat, ci wàllu création d'emploi, bu ñu demee Assemblée nationale dinañ leen proposer lu leer. Loyer bi, ñun am na luñ ci xalaat. Dëkk bi dafa metti, ñu bari ci yéen fii la ñuy liggéeyee, yenn saa yi di ñibbi. Bu ñu amee loo xam ne tey jii fii mën na leen fixer, fii la ñuy toog. Dinañu fexe, dinañu proposer Assemblée nationale bu ñu demee ñun ñi ñu mettre en place un fonds d'appui aux locataires, ñi nga xam ne dañuy dem ba ci biir du ñu am lu ñu fayee. Fonds boobu dinañ ko proposer Assemblée nationale, parce que man mii di wax ak yéen, muy Ousmane Fall mii di wax ak yéen, ak ñeneen ak ñeneen, est-ce que xam ngeen ni man locataire la? Dégg naa nag maa ngi tabax benn palais buy jaar 5 milliards, mais man locataire la. Bu ngeen demee titre foncier, wallahi maag Ousmane Sonko ñoo bokk, du ngeen fa gis sama tur. Mais nag ñaan naa Yàlla nag am kër, xëy na balaa maa màgget dina am kër. Mani fonds boobu, adduna dafa gudd tànk, buñ ko xeexee Yàlla mën naa def ma dem du ma mën a fayati sama loyer. Fonds boobu dina ma dimbali ma fay sama loyer. Ñu wax waa HLM ak waa SICAP ñu jéem a xool naka la ñuy def pour que ñëpp mën a am kër. Su ko defee ñi ci des ñu mën a location. Tant que SICAP ak HLM liggéeyuñu lu tax ñu am kër yu bari, kenn ku ne moom sa kër, loyer bi day gën a cher. Muy marché yi, ay loyer cantine ak yeneen ak yeneen. Incha Allahu rabbi du ñu dige, mais dinañ ci liggéey ba li ngeen bëgg ngeen am ko. May nuyu mon frère et ami Baye Niass, Baye Niass, Baye Niass, Baye Niass, Baye Niass, Baye Niass, Baye Niass. En avant le 17 novembre.
Kon mu ngi noonu.
Voilà, merci beaucoup. Déglu ngeen discours ki nga xam ne.